Mbokk internet yi Iba Kane TV, ñu ngi toog ak Lac de Guiers 2. Moment bi ñu ñëwee nag si le recours bi nga xam ne waa Lansar dugaloon nañ ko, CNG tranché ko. Bi ko CNG tranché, jël victoire bi delloo ko ki nga xam ne mooy Lac de Guiers 2. Ñu fekkee ko en direct. Lac de Guiers 2, noonu la demee wala?
Waa grand Iba, ziar naa la.
Fay naa la, mon frère.
Yaa ngi dégg, di nuyu amateur lamb yëpp. Di nuyu képp kuy bëgg Lac de Guiers 2. Di nuyu supporters yi ak fans yi ak ñëpp. Ñu sant Yàlla baax a baax a baax. Waaye Yàlla def na yow da nga tombé ci mbir mi.
Dama ko tombé.
Waaw, dama ciy jot rek, après yow nga ñëw tombé ci juste.
Juste.
Waaw.
Dëgg la.
Yàlla def na ne CNG mujj nañoo jox suñu ndam.
Waaw. Lu mu la def?
Waaw, am naa ci mbégte, ah, parce que ndam ndam rek la. Waaw, am naa ci mbégte. Yaa ngi dégg, ñu xoolaat nekkat suñu kanam nag. Loolu mooy importance fi mu ne nii. Man fàtte woon naa sa ndam li fi mu ne nii.
Fàtte woon nga ko.
Maa ngi ci yeneen.
Yaa ngi si yeneen.
Waaw.
Kon yow bi Lansar dugalee recours bi, amul dara lu mu la def?
Wallaay def ma.
Inquiété wu la?
Wallahi barke sëñ Babacar Sy, inquiété wu. Parce que xam naa ne am naa ndam.
Am nga ndam. Mu nekk ndam boo xam ne nag ndam bu la war a ubbil ay porte léegi.
Waaw.
Waaw, gis nga loolu wala?
Waaw, gis naa ko te xam naa bu baax fa ma war a dem taxaw fu mu ne nii.
Te foofu ngay dem taxawi?
Tout leer, incha Allah.
Même boo amee proposition jeune espoir yi, fa ngay dem taxawi?
Non, foofu laay dem taxawee. Jeune espoir yi nga xam ne dañuy ñëw nii. Mais ñooñu nañ liggéey ak tuuti parce que fu mu ne nii man góorgóorlu naa. May naa ñett, doy na nag.
Doy na.
Waaw.
Mais booy dañu bëgg fëgg sa bunt. Reug Reug daa bëgg fëgg sa bunt, Franc daa bëgg ba fëgg sa bunt.
Non, ñooñu nañ fëgg yeneen bunt. Seen bunt yi amatul kànnaar, amatul caabi, amul dara.
Amul, da nga ko ubbi noonu rek.
Dañoo raax miir bi noonu rek, amul sa bunt.
Amul bunt.
Nañ dem fëgg feneen.
Nañu fëgg feneen.
Waaw.
Bunt bi daal pare na si.
Non, bunt bi kay pare nañu xool leneen fu mu ne.
Xool leneen. Kon yow fi ngay toogi fan la?
Fa may toogi fu mu ne, damay xaar nit ñi di xaar rek.
Te nit ñi di xaar. Nit ñi 1er janvier 2024 de sa lañ nekk di xaar.
Waaw, ñëpp moom lañuy xaar.
Ñëpp moom.
Mooy man di Gris Bordeaux.
Tapha Tine.
Tapha Tine. Ñun ñëpp moom lañuy dem xaari ji nii.
Kon jour boobu da ngay ñëw de stade.
Loolu dafa jar wax ñaari yoon. Incha Allah. Moo tukkiwul. Waaw.
Da ngay ñëw taxaw.
Waaw.
Ndeysaan.
Ku jël ndënd ma jël ndënd.
Kon daal yow bëgg nga laaleeg Ama Baldé, kii Modou Lo ñetti yoon wala Boy Niang ñaari yoon.
Comme ni ma ko defee kii rek la. Comme ni ma ko defee ak Eumeu Sène. Ñetti yoon bi. Il faut mu leer.
Il faut mu leer.
Maa ngi Modou Lo ñetti yoon.
Waaw.
Waaw.
Yow daal combat royal rek.
Waaw, instant bi loolu la quoi, nañu wax dëgg. Samay morom yëpp bëri nañ ko sëf man. Fu ñu demee ba nga xamante ne Ama Baldé bëri na ko. Ñu ñëw ñu ne Boy Niang da koy ñëw bëre. Léegi lan mooy problème bi? La moo tax Lac de Guiers mënu ko bëre?
Jaaxal na ma.
Ah. Affaire doy na waar.
Doy na waar.
Nañ bàyyi li ñuy def te ñëw ñu bëri ko benn yoon mu jeex.
Yow lan la nit ñi di critiquer, lan la?
Ah, gën gi min def nag nii lañ ko doon def de. Kon donc man bu ma gars yi def nii amul problème.
Amul problème.
Doomu aadama rek la.
Ñoom si côté bëre bi lañ lay critiquer wala si côté mobilisation, lan la?
Xam nga bu ñu nee mobilisation. Damay jox benn affaire, dañuy ñëw ci côté comme ren gi bii combat bi. Lii mu ngi may soog a daal parce que ñu bëri dañoo yaakaar ne woon Mame Boye Diao daf may jàppale ci lu bëri. Te Mame Boye Diao booy xool moom doon jàppale ci côté mobilisation bu baax a baax a baax. Xaaju stade bi fii. Yaa ngi dégg. Boo seetloo combat bi ma mujjee bëri ak Eumeu Sène. Père Gaston maa ngi koy nuyu en passage di ko ñaanal Yàlla. Yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan.
Amiin.
Xam nga la wax. Mu ngi toog ci plateau di sant Mame Boye Diao.
Dëgg la.
Parce que ci wàllum billet, liñ ci doon jënd beneen affaire la. Mais bii nag dafa am nu mu fa demee.
Mu fa demee.
Léegi autorités yi bëri dañoo yaakaar ne Mame Boye daf may jàppale. Te ci combat bi bii moom dafa échec.
Dafa échec.
Waaw, léegi ñu waroon ñëw jàppale ma autorités yi.
Kon yow xam nga ne mobiliser woo.
Non, mobilisation, mais du mobilisation ba parce que man maa génne sama xaalis jënd.
Ñaata billet nga jënd? Nga def
Par exemple jënd naa njëgu 5 millions billet.
5 millions billet.
Billet.
Si sa cachet bi ñu la fay.
Ci sama xaalis damaa jënd 4 millions. Am ku ñëw yëkkati xaalis am may ma. Ma yëkkati wax dem jëndaat encore.
Mais kon ñi lay wax ne yow doo génnee sa xaalis dindi ko billet, lan nga leen di tontu?
Ah, Mansour ak may dégg, laaj ko fu ma jëndee ci moom billet, bu fekkee jënd naa ci moom wala jënd ma ci moom billet.
5 millions de billets nga jënd.
Déggoo li ma la wax, man maa woo Mansour. Mu jaay ma billet.
Mu jaay la billet.
Waaw, ma yónni sama benn boy mu dem jëli ko. Yaa ngi dégg. Fekk gars yi kenn jàppul, affaire yëpp metti.
Metti.
Ma ne garaawoon problème léegi. Ci biir loolu, am ku ñëwaat fii. Benn autorité bi nekk fële nu tur sax, kii Pikine. Ñëw yëkkati joxaat ma.
Yëkkati joxaat la.
Waaw, jox ma xaalis ma dem jëndiwaat billet.
Ñaata nga dépense ci combat bi?
Si ay millions.
Non, jeex, man jeexaloon naa.
Tàkk.
Tàkk.
Si cachet 80 millions, 100 millions.
Wallaay jeexaloon naa tàkk.
Lépp nga si sotti.
Su ma ko waxee parce que dama xam bu baax lu nit ñi bëgg, loolu moo tax damay préféré fàtt loolu lépp. Ñëw taxaw ak sama entraînement nag.
Lépp da nga ko fàttee mystique.
Wallaay Sëriñ Babacar Sy xam na loolu. Du ma toog ci wetam di fen.
Ay 80 millions yow dépensé nga ko si mystique si combat bi.
Jeexal naa tàkk de.
Jeexal nga tàkk. Fan ak fan nga dem ba jeexal tàkk?
Fi ma dem bari na de. Combat bi.
Mës nga dépensé xaalis bu toll nii si combat?
Si contre Modou Lo.
Contre Modou Lo. Bu Léopold Senghor.
Waaw. Boobu damaa dem ba vite ba jeexal tàkk. Waaw, ba jaay sama ñaari terrain.
Bii nag ñaata terrain nga jaay?
Benn.
Benn terrain.
Waaw.
Siteu jar na loolu?
Ah, ndam jar na loolu.
Mais Siteu ñëpp a ne woon yaa ko mën.
Waaw.
Man de dama
Mais man bëriwuma ak Siteu kese de.
Bëri woog Siteu.
Bu fekkoon Siteu kese laay bëreel. Ñu mën a wax waaw. Mais bëriwuma ak Siteu kese.
Ñan nga doon bëri, ay jinne wala waa Sénégal?
Non, ñi ma doon bëreel bari na. Ñu bëggoon ma ñaax combat bari na, mais sant Yàlla. Waaw, Yàlla moom bu rëddee dara ci jëbi. Xam nga bu ne la déggee dina daanu, bu gaa yi buuxante nag. Doomu aadama yi bu ñu buuxante.
Waaw.
Parce que man waxuma du ma daanu. Doomu aadama laa ni ñoom.
Waaw.
Bu Yàlla tuddee ne damay daanu, jarul sax ñuy dem ci sëriñ. Damay daanu.
Dëgg la.
Bu Yàlla tuddee ne du ma daanu nag, dugg leen fu leen neex.
Waaw.
Yàlla du ànd ak yéen.
Dëgg la.
Parce que Yàlla tuddugu ko. Mais Yàlla bu ko tuddee rek, jàmm mënu ci dara, mbindeef mënu ci dara.
Dëgg la.
Damay daanu par force.
Daanu par force.
Waaw. Mais nag damay sant Yàlla ndax guddi yi li Yékini dund moom laay dund.
Dëgg la.
Téere laa lay wax nag.
Waaw.
Guddi yi.
Waaw.
Li Yékini di dund moom laay dund, mais sant Yàlla.
Sant Yàlla.
Sant Yàlla baax a baax a baax a baax.
Préparé Siteu yomb na?
Non, yombul de, comme yeneen combat yi la rek. Yéen man sama préparation nag du yomb.
Du yomb.
Man samay entraînement day metti. Xam nga la dinaa ci feebar. Parce que li may teg sama bopp damay xam ne man mii, li may teg sama bopp du neen quoi.
Du neen.
Du neen, waaw.
Combat bi da nga ko bëri à 100 %.
Waaw, bëri na ko à 100 %.
Waaw, dara jotu la woon.
Dégg ma ne la feebaroon naa ci.
Ah, feebaroon nga si.
Feebar métti sax.
Bu metti, mu tëdd la ñaata fan?
Presque 2 semaines ah.
2 semaines nga tëdd ko fii.
Entraîné wu ma.
Entraîné wu
Entraîné ma comme ni ma war a entraîné. Damay daw rek géej, mais xam naa ne man wéru ma.
Wéeroo. Dañ laa jàppoon mystiquement nga yaakaar noonu?
Non, xaw ma ndax am mystiquement la.
Yow combat bu ñu la jàpp mystiquement?
Man jàpp nañ ma, jàppati ma.
Ban combat lañ la jàpp ba fonctionné woo?
Zos su bokkul ma la.
Waaw.
Zos sonaloon na ma.
Ah, Zos.
Non, Zos beneen affaire la.
Zos daa dangereux.
Xaw ma nag léegi.
Waaw.
Mais ba may bokk ak moom kalaaf bi.
Waaw. La nga doon yëg sa yaram?
Su non, loolu kay sama yaram bi kay timis la doon bañ.
Timis bu jotee.
Bu timis jotee moom fekkee ci ëtt bi lay banqu. Fële fii mit fi ma dëkkoon.
Waaw.
Danga may fekk ma banqu ci ëtt, buggu moon sax timis di jot. Première note bu dalee da ngay gis soo jëlee ndox sotti ma ko nii. Nii sama yaram nu muy saxaaree.
Allahu akbar, loolu Zos def na la ko.
Non, Zos dafa garaawoon de. Wallaay moo tax ba ma ko daanee mu ne bàyyi naa.
Xam naa liñ ko déewoon la.
Waa li ma def def non.
Bis na nga ko dindee?
Ah, lu loxo def loxo mën na ko dindi. Di wër kilifa yi rek, kilifa yu baax yi Yàlla may. Di leen wër, di leen sàkku ñaan pour ñu dimbali ma.
Am na beneen mbër bu la gën a sonal après Zos?
Après Zos. Boy Niang.
Ah.
Boy Niang.
Boy Niang. Boy Niang sonaloon na la.
Waaw, Boy Niang sonal na ma, comprendre ma woon nag.
Waaw.
Mais après moo dugalaat ci combat bi.
Ah.
Waaw, Boy Niang saay saay.
La nga doon sentir?
Saay saay la de.
Ah.
Boy Niang.
Ah. Modou Lo déglul. Modou Lo déglul, déglul lu Lac wax. Boy Niang nga ne saay saay la.
Lu leer laa wax de, saay saay la de.
La nga doon sentir?
Boy Niang.
Ah.
Ah, Boy Niang ndaanaan la de.
Si wàllu mystique.
Ku ko ci xeex mu toroxal la. Ku ko ci xeeb ku ne. Wallaay mu toroxal la.
Mu toroxal la. La nga doon yëg?
Lu bari, mais sant Yàlla comme Yàlla def na ñuy toog fii di waxtaan.
Waaw, bañ koy
xam nga jaamu Yàlla yi dañuy déglu. Waaw, en tout cas daal moom daal macha Allah.
Macha Allah.
Waaw, je touche du bois. Catuwuma la Boy Niang. Mais Yàlla may na la.
May na la.
Waaw, nga gën a góorgóorlu lu baax.
Mais combat boobu waxoon nañ ne da ngay daan Boy Niang.
Man Boy Niang 90e minute laa xam ne damay am ndam ci kawam.
90e minute si, mais fu yow làmb nga doon def, lii du football.
Dégg ma ne la 90e minute.
Si temps additionnel bi.
Non, pas ci kii, maanaam bañ tollee ci dernier virage.
Waaw.
Dernier virage laa xam ne maa moom làmb ji léegi.
Kon moom làmb ji départ bi.
Non, départ moom ma ci woon dara. Tous moom ma ko ci woon. Mu xaw maa yóbbu laaxira rek.
Laa ilaaha illallaah.
Yërëm ma fenn. Sama géwél googu. Macha Allah.
Eumeu Sène nag sonaloon na la.
Kan, Eumeu?
Ah.
Non, Eumeu moom solo na, mais pas Boy Niang ni ma sonalee.
Waaw, wala Zos.
Waaw, wala Zos.
Yow nag di nga sondal gars yi.
Ah, loolu moom mënu ma ci xam dara parce que il faut nga laaj leen ko ñoom ndax xam sonn.
Mais yaa ngi def.
Bu baax sax. Du ma def ndànk sax.
Yow boo defee da ngay dindi.
Waaw nag, jullit laa. Man lépp lu ma def dama ciy boole Yàlla. Dem dindi li ma defoon.
Bu Siteu dindi nga.
Je def ma ko dara, ñi doon def kay moom mooy ñi doon dem.
Ah, ñu doon def.
Xaw ma xam dindi nañu wala dindiwuñu.
Siteu di bëgg ñuy wax combat Siteu Balla Gaye 2, boo nekkoon Balla place Balla Gaye da ngay jël Siteu, loo koy digal?
Lu ma koy digal?
Ah.
Ah, buñ ko ci fayee xaalis mu jël, mais bu koy jël daal na waaj boppam bu baax, loolu rek la.
Bu koy jël.
Na waaj boppam parce que tamit doo jël kuñ ne xale la.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Nga bëreeg say morom, bëreeg say maas.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Bëreeg say mag. Nga war a ñëw bëreeg sa rakk.
Waaw.
Bu ko xeeb de.
Mu ko xeeb. Mais buñ ko fayee.
Na ko Buñ ko fayee xaalis.
Waaw.
Lu ci war na ko def, bu mu am yërmande fenn.
Mu yërmande fenn.
Waaw, ndax bu ci amee yërmande rek, mooy après lu koy ñëw dal da koy mujjee rëccu.
Ok, mujjee rëcc.
Maanaam bu mu ne rek xale la dama koy xeeb wala yi, non. Ak koo ci mënti dajal, bul am yërmande parce que ñoom dañoo am yërmande sa kaw.
Dëgg la. Yow noonu ngay Ah.
Booy yi booy yi ñëw nii. Amuñu yërmande si kaw mag ñi de. Te lu leer laa la wax. Kon donc li ma bu mu am yërmande ci kenn.
Moo tax soo si Franc Reug Reug.
Non, c'est pas question soo ma ci ñoom. Parce que ñoom ñee liñ fi def ñoom defaguñ ko fi.
Loolu am na.
Waaw.
Dëgg la.
Siteu bëri naa ak ñaar ñoo xam bëri naa ak moom. Bëri naa ak Zos. Bëri naa ak Papa Sow.
Waaw.
Man bëri naa ñooñu.
Dëgg la. Siteu bi nga daan mun na yëngal Balla Gaye 2.
Ndax xam mën na ko yëngal?
Waaw.
Non, gëw ma ko nag. Sincèrement, par rapport te dire la vérité.
Ah.
Gëw ma ko de.
Mais Balla bu nekkul à 100 % de ses moyens nag?
Ndax bu nekkul à 100 pour cent.
Waaw.
Loolu dese na maa wóor na, mais bu nekkee 100 % moom. Non, Siteu mënu ko yëngal de. Yaa ngi wax la ne Siteu mënu ko yëngal de.
Mënu yëngal. Ah, mais raag naa ak yow de.
Kan raag naa man?
Siteu.
Raag naa man.
Waaw.
Waaw, raag naa man.
Waaw.
Mais tooy tooy bi fu mu jógee?
Si moom moo dem ardo ñetti yoon.
Waaw, kon jeex na.
Mais léegi daal roi des arènes rek.
Ci kàttanu Yàlla, loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu.
Après Balla Gaye 2 nga dugalaat ko Guédiawaye.
Loolu laay ñaan Yàlla.
2012, 2024.
Loolu laay ñaan Yàlla. Xanaa mu bañ ko bëre.
Mais instant bi promoteur yi ñu ngi lay song.
Waaw, am na ñuy wax ak Père Ali.
Waaw.
Waaw. Am na ñuy wax ak Père Ali.
Ah, d'accord.
Mais nag comme mbir mi antoogul à 100 pour cent.
Waaw.
Dañuy déglu tuuti.
Da ngeen déglu tuuti.
Waaw, ba affaire yi sotti.
Ba affaire bi sax. Lac, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo leen la rek, xanaa di santaat waa Géejawaay bu baax a baax.
Waaw.
Di santaat képp koo xamante ne teew na stade. Ak képp koo xam ne teew na fii bés boobu noonu.
Waaw.
Xam nga di zibilé di bokk ak man bànneex bi.
Waaw.
Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di jaale sama papa ju baax ji fi jóge.
Waaw.
Dem naa fa sànq, fa laa jóge.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana.
Amiin, amiin.
Di baalu ak famem bu baax a baax.
Amiin.
Ndaxte tey bu fekkoon ne bëriwuma.
Waaw.
Tey mën na ne Yàlla mën na ko tuddee neneen faatoom.
Waaw.
Yaa ngi ne tey Yàlla daf ko jaarale ci sama combat. Yaa ma moom ci bakkanam.
Waaw.
Maa ngi masalu famem, di masalu soxnaam ak ay doomam. Ñu baal ma àq baax a baax a baax.
Si combat bi la jëlee crise xanaa.
Waaw, pourtant mu ngi toog fi 2 jours, 2 jours avant combat.
Ndeysaan.
Mu ngi toog fii.
Oh là là.
Yaa ngi dégg? Ba ma nuyu ko, ba ma jógee géej nuyu ko. Après continuer.
Waaw.
Ndekete moom sama soppe la.
Ndeysaan.
Te combat bi ndeysaan maa ngi toog ak soxnaam, mu ngi naan. Maa ngi attaqué Siteu, mu ngi naan la defal ndànk, defal ndànk ba la am.
Nga jëlee si malaise.
Malaise, waaw.
Oh là là. Massa waay.
Waaw, ma am lu ma metti nag, mais tamit Yàlla moom ay mbiram moom, lépp lu mu def rek xam na lu tax mu def ko.
Dëgg la.
Waaw, ñu sant Yàlla baax a baax a baax. Ndax dafa soxla jaamam rek jël ko, ak nu mu ko fekkee rek noonu la koy jëlee.
Da koy yore.
Waaw.
Rendez-vous.
Waaw, rendez-vous incha Allah bu neexee Yàlla. Bientôt rek. Xam nga la di xaaraat beneen prochain adversaire.
Mu nekk adversaire de taille nag.
De taille.
Adversaire de taille laa wax. Adversaire de taille. Adversaire boo xam ne dañ naan tey kii tey mu rey Lac de Guiers.
Tey mu rey Lac de Guiers.
Waaw, incha Allah bu neexee.
Sa favori Modou Lo ba Boy Niang?
Modou Lo, Boy Niang.
Te bëri nga ak ñaar, ñoom ñaar.
Ñoom ñaar ñëpp.
Waaw.
Favori bu ñu naan favori kay, dañ naan Modou Lo mooy favori. Parce que moo ko jiitu ci làmb ji. C'est pas question que moom moo koy daan.
Dëgg la. Non.
Waxuma loolu.
Non, je sais, on sait.
Waaw, mais en matière de ki jiitu ci làmb. Man foofu expérience ak yooyu.
Expérience. Vécu.
Vécu tamit. Yaa ngi dégg Modou Lo fi mu jaar, Boy Niang jaaragu fa. Yaa ngi dégg. Kon donc bu ñu naan favori, Modou Lo la ñuy wax moom mooy favori. Waaw.
Arbitre bi sifflé génn seen diggante.
Seen diggante ñoom ñaar.
Ah.
Ah, Boy Niang dal na de. Dal na xaw ma Modou Lo lan la koy indil. Mais il n'a qu'à faire très attention. Wasalaam.
Jërëjëf, merci Lac.
Ok.
Merci.